Na yoon wo xale bi mu leen na si yoon. Maam ama neex mag mu bàyyil boppam la, te mag mu bàyyil boppam moo mën xale mu ndaw. Du dëgg.
Li mu bëre tey.
Li mu bëre tey loolu rek la waroon bëree. Loolu rek la waroon bëree. Dañ ne woon xale bi dafa am doole, ana doole ja. Sénégal nañu bàyyi yëkkati, xam nga loo bëgg? Nañ ñu jox saa kees. Na saa kees ñëw. Moo gën.
Mais am na combat bu leen di xaar. Ñaaw ndaw.
Ñaabi ndaw loolu ñëwagul. Nañ ñu jox saa kees. Nañ ñu jox saa kees. Waxoon naa la bu lekkee jën daanu, boo àndee ku lekkee jën daanu.
Ndeysaan, yaa ko waxoon.
Waxoon naa la ko de.
Lay maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Maa lay nuyu di la ziar. Di wax ni moom lii rek la ñu ne solo lii.
Parce que li xew bettu la.
Non, li bett ma, préparation bi moo yàgg. Li bett ñu ba doon dana wax doole mais dañoo xam ne xam nañ fi doole nekk fan la. Ñun lii la fa laf cat quoi. Saa kees mi wax moom na ñëw, moom lañ soxla incha allah ci kàttan Yàlla.
Waay limousine. Maa lay nuyu.
Waaw, maa lay waaw.
Maa lay nuyu frère. Waaw, dina wax ak man waay. Maa lay nuyu.
Maa lay fay.
Ba am nga jàmm.
Maa am jàmm bu baax.
Mais da nga ñëw soutenir ki nga xam moom mooy Ama Neex.
Waaw. Mosam jël Jël vidéo waaw.
Limousine. Ama dafa daan ma gis la nga sibile.
Ah waaw. Ah.
Ama dafa daan ma gis la nga sibile.
Waaw, dama kontaan. Dama kontaan. Parce que dafa neex quoi. Dañu war a bokk tey bokk baay. Ama Neex tey bu bëree daan ñu ñoo daan. Si kaw laa nekk sonn fa. Mais ñu xool dafa sedd. Waa Tëngéej dañu war a jàppale mboru waa Tëngéej. Ñun dañoo kontaan. Di ñaan Ama Neex ndam li yàlla na ko jik.
Mais li xew bettu la.
Non, bettu ma. Ña ko xamul Ama Neex rek moo lay bett. Mais bettu ma. Parce que Ama Neex xam nga ko baax, ñun xam nañ ko. Voilà.
Léegi fan la Ama Neex jëm?
Ama Neex dañ ko jox si mbëri mag yi. Ama Neex pourquoi pas mënul bëre ak Balla Gaye? Ama Neex pourquoi pas mënul bëre ak ñoom Lac de Guiers 2? Mais booy yi jox ni parce que booy bi yoon nañ ko bëggoon jox. Ama Neex galgal naka nañ jox keneen booy Ama Neex bëre ak moom.
Ama Neex Sa Thiès.
Combat la dafa war a leer nañ ñëw ñu jox Sa Thiès ñu bëre ak moom voilà.
Mais dama ne la Kii moo Ama Neex yaakaar naa bi ñu nekkee xale ba léegi la.
Waa leen raw.
Léegi maa lay nuyu.
Depuis xale dañ daan entraîné noonu mag ñi fële usine ba, mais bu ñu masaane ñëw mag ñi dañ leen daan dàq, mais man maa daan dajale xale yi ne leen ñëw leen nii sama wet. Moom yàlla def foofu la ma miine ba bii yàlla defee mu dugg si arène bi, mu commencé dugg si mbapat mi, fu mu jëm na ma nan dem. 1000 francs lañ daan am jamonoy mbapat, 1000 francs du ko lekk du ma ko lekk, mburu lañ koy jënd ñu ñëm séddoo ko ba yàlla def kii tey. Ñun roi des arènes lañ koy ñaanal Ama Neex mérité na ko, yàlla na ko yàlla dabal mu bëre roi des arènes. Balla Gaye mi fi ñëwoon tey bëgg nañoo bëree moom, am nañ doole bëre moom, am nañ fitu bëre moom te mën nañ kaa daan waaw.
Mais dafa mel ni rek Ama Neex dafa ñëw ànd ak ay mbokkam léegi, ànd ak ay frère am.
Mais te loolu mooy liggéey bi. Ñii fi ñëw nii daf gisoo leen woon, ñoom ñëpp a jàpp parce que xam nañ ne Tëngéej lañ dëkk, ndax buñ jàppantewul liñ bëgg duñ ko mën a am. Moo waral ñoom ñu bàyyi li leen li naqaree li leen neex lépp ñu bàyyi ko ñëw jàppale ko ngir mu mën a am ndam ci bés bi.
Mais kon yow li xew amoo ci benn mbégteel.
Lii nii sant yàlla parce que kii ndeyam daka sant gërëm ko, kii dafa am ñaanu waajur, Ama Neex dafa baax, boo ko xamul mën nga ko critiquer, mais boo dëkkee moom ngay xam kan mooy Ama Neex, nit ku baax la, moo waral yàlla di ko may ndam yi nii, te yàlla na ko yàlla continuer ban bëree roi des arènes ci si arène bi. Jërëjëf.
Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Wallaahi Tëngéej ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Bis bi yow Badou xam nga fi mu toll woon Tëngéej, ñun ñëpp a si jàpp combat pour Ama Neex am ndam, parce que Tëngéej dafa ñàkk loo xamante ni mooy jàppale booy ñu dem. Loolu dafa métti foofu noonu, te loolu noonu war nañ ko xoolaat bu baax. Fii aller Rio bi ñëpp a ñëw pour surtout Ama Neex jàppale ko. Waaye Ama Neex moo wax la ko wallaahi lazim ndaanaan la. Billaahi ndaanaan la.
Mais Ibra nga ñëw ci bërëb bi, Ama Neex arbitre bi la ma gis Ama Neex bu taxaw dëggal boppam.
Non, Ama Neex yow Ama Neex mbërëntaan la. Ama Neex tey jii bu ma la koy bu ma noonu la ko wax sax yow mii xam naa ne ñu ñor ko, mais yow xam nga ko. Ama Neex mbërëntaan la te man combat bi Ama Neex moo ko jëlal boppam. Te wallaahi azim li mu si fere bu ma la ko waxoon fii gars yi weddi ko. Lu dul lan gëm boppam entraînement, te li mu des si entraînement mosu ko des si entraînement bi mu juróo ba léegi. Xanaa na àgg da lay dóor mot. Bu dóoree rek ba man yow Ama Neex dafa mapat. Ama Neex buub la bu jiyee def si bëre. Wallaahi azim ku ko weddi laajal ñoom Forza ñi wala nga dugg ndeyaan. Ama Neex bu ma la limaloon ñu mu daan si mbapat da nga naan man amul. Ama Neex tànk la gën a mën a bëree.
Léegi Ñaamu Ndaw moo ci des ba tey biir Guédiawaye.
Naamu Ndaw moo gën a nooy.
Ah
kooku barbatin la, barbatin. Maroc la ne, Maroc fu mu ne ñun fa lañ nekkoon jaay taar la. Kooku booy moo ko gën a dëgër. Maroc la ne di jaay taar an moo siis. Moo la toogoon fi booy.
Badou ngir yàlla Balla Gaye laa koy ñaan ngir jëmmi Rasulilaay nañu jël. Mais Badou ñun dañoo sonn si booy yi te ñun dañu bëgg roi des arènes dugg Tëngéej. Billaay.
Wallaay talaay, Ama Neex daan na booy yëpp. Waaw, mais Balla Gaye lañ bëgg a bëreeg moom, Balla Gaye lañ bëgg a bëre. Non, Balla Gaye lañ war a bëreel. Boo yëpp daan nañ leen. Kan moo daan Balla Gaye? Boy Niang daanul Balla Gaye. Boy Niang kan moo ko daan?
Ama Neex.
Ama Neex moo ko daan. Kon nañu may chance ngir Yàlla, ngir jëmmi Rasulilaay rek ngay ñaan Balla may ñu chance ñu bëreeg moom. Ñun ñoo ko koy ñaan, dañu bëgg a tëggee ci roi des arènes. Ñun dañoo sonn si làmb ji. Làmb ji wala dafa am ku mu am ndey wala ku mu amul ndey. Dañu dimbali rek ngir Yàlla pour ñu may ñu chance. Man loolu laa ñaan Balla Gaye.
Bëri nag Eumeu Sène daan na Eumeu Sène ñaari yoon. Ba pare di gunge ki nga xam ne moom mooy Ama Neex. Alaaji Seex, maa lay nuyu.
Maa lay ziar, mon ami, mon frère, sama mbokkum deret. Ñu ngi ziar. Fi toll nag baat bi moo xaw a dee ndax mbégte. Mais Ama Neex li mu def ni yaakaar naa warul bett kenn. Pour wax la dëgg rek, Ama Neex bi mu commencé bëre ba léegi masul bëre li mu mën si bëre. Day fëlëng di dem di fëlëng di dem rek. Mais Ama Neex bu may dégg nit ñi naa mënul bëre sax damay jaaxal.
Ndeysaan.
Te man ma ànd ak moom, man maa daan bëre, ñoom toog sama ginnaaw.
Yow nga daan Eumeu Sène ñaari yoon.
Du ma ko tuddee sama waay la, daan naa ñu bari ëmb rek nga tudd, waaye daan naa mbëri arène tey ma la loolu li ma ñëw si daan da nga naa loolu amul. Mais nag Yàlla nag moom ay mbiram nu ko neex la koy doxalee. Mais pour wala dëgg, Ama Neex commencé gul sa bay bëre.
Ndeysaan.
Ay entraînement yu bëri moo dajaloo si yaramam.
Ndeysaan.
Ama Neex dafa njëkk a jël booy Géejawaay bi nu mu tuddati sax avant Caatu Daouda Fall bi.
Ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw la jël nekk si entraînement, te avant ñaabu ndaw dafa entraîné pour Bébé Diène.
Ndeysaan.
Yàlla dogal bi mu entraîné pour Bébé Diène, Yàlla may ko si ndam. Entraînement yooyu nekk si yaram yi pareegul, ñu jox ko ñaabu ndaw, mu jël fulla fayda dem tukki entraînement mu ne si yaramam. Yàlla dogal ñu jox ko tey booy bi ñuy wax ni tey Caatu Daouda Fall. Champion la nag, Caatu Daouda Fall champion la.
Ndeysaan.
Mais xam nga xale bu mel ni Caatu Daouda Fall boo koy préparé da nga koy xamal ne kii sa mag la, demal nga respecté ko ut loo si am. Mais boo dugalee si boppam yaa ko mën yaa ko nangam rek da ngay réeral xale bi.
Mais Alaaji Seex, dafa am lu ma remarque. Mooy da ngeen bëreeg Ama Baldé, bëreeg Boy Niang, bëreeg Gouye Gui, bëreeg Lac Rose. Et ngeen bëreeg tey Thiatou Daouda Fall, fonk combat bi.
Waaw, xam nga la moo tax, xam nga yenn saa yi combat coow da koy jaay. Combat Caatu Daouda Fall dafa am coow. Te làmb ñoom daal dañuy jekki-jekki jël bëgg benn booy rek bëgg kaa jaarale si benn pour mu dem. Mais Yàlla moo wane boppam waa tey. Parce que ama ne li nga lim ne fa la jaar. Combat ma Ama Baldé Yàlla ñëw mais war ko na perte. Mais combat nag bu ñëwee ñëw na. Parce que fii ko Ama Baldé jëlee moom ama ne moo jël Ama Baldé, jël bi baaxul. Ama Baldé wetu. Bi mu wetoo ni mu wetoo, man bu doon par exemple ànd na boppam si wetu boog lay daanee Ama Baldé, mais Yàlla moo dogal Ama gën kaa gaaw jël combat bi.
Mais seetlu nañ si biir bëre bi tamit am na erreur bu mu def, parce que song na songo boo xamante ne xale bi gis na ko te tëru na ko te leneen mënoon na coo xew.
Muy waa c'est vrai, ban combat nga mës a dégg ñeneen Ama ne song bi mu song baaxul baax na? Ban combat nga mës a dégg? Amul benn combat booy dégg ñu la Ama ne combat bi mu song baax na.
Toujours day song ci song yu baaxul.
Te saa yoo waxee baaxul rek jour boobu ndam mi mooy final xum tëngéej. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, jig na ko torop.
Baaru jig na ko.
Te xam nga tam looy def mu jig la doo ko bàyyi. Dama naka duutaat fa sa baaraam foofu la.
Léegi parce que Ama Neex ñoom daan àndal ba muy commencé ba léegi ñun laa gis.
Maa ngi
Kii moom Ama Neex ak kële boobu ay xaay lañu.
waaw, noo jàngandoo arab dafa loolu ne.
Lëkk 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 dafa mel ni am na ci loo leen téye.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom nu ngay sant Yàlla bu wér. Bi noo ñëw moom tee nañ su lu wóor.
Ndeysaan, kon lii xew bettu la.
Wax dëgg Yàlla man bettu ma open press ba sax bi ñu ñëwee wax naa ña léegi fii laa toogoon la PlayStation.
Yow mi yow di bëreeg Thiatou Daouda Fall ne da ngay play.
Seex a ngi nii. Barka Rasulullah, fii laa toog di PlayStation.
Lu waral lool?
Noo kii bi combat bi passé nan la tuddati?
Bébé Diène.
Bébé Diène. Dama tëdd fay la nelaw kee ma yee na ma da nga xam luñ xamul. Dimbali ma nunu nga yeewinu.
Alab lébu aw la yow ma la.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu wér a wér a wér la sant waa Louga. Louga moom am nu seen fay. Waa Louga am nu seen fay. Boo ma waxee waa Louga rek xam nañ ne waa kañ.
Mais ñu gisoon Ama Neex def benn communication.
Waaye
Mu ne fii ak un an wala 2 ans damay bàyyi bëre.
Waaw, loolu non, loolu ay kii la nii rek, ay wax la woon nii rek.
Est-ce que du combat bee ko dépassé woon Badou?
Non, dañ ko doon pëtëxal rek.
waxi mbër la, waxi
Waxi mbër la, dañ ko doon pëtëxal rek.
waaw, mais lëkk ah kooku loo ko naral
Waaw. Daal maa ngi toog di ko xaar. Man moom maa ngi toog di ko xaar. Waaw, comme li ma def ay moromam rek si kàntanu suñu borom.
ah. Ay jërëjëf Alaaji lëkk.
Jaajëf.
Waaw, appel bi waaw.
Waaw, appel daal lañ bëgg a def.
Waaw.
Képp kuy doomu Tëngéej, moo xam autorité, moo xam maire, moo xam directeur société ak bépp société boo xamante ne mu ngi si biir Tëngéej, dañ leen di ñaan lii la Yàlla dogal si amal, lañ bëgg ñu ñëw ñu jàppale ko. Yenn saa bu dul bonne volonté dañuy am sa problème ay kaara ay affaire, mais ñu ngi ñaan lépp bépp autorité bu nekk Tëngéej ak képp koo xam ne Yàlla def na ngay directeur, ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw jàppale Ama Neex bu jël.
Am na si solo nag. Waa bàyyi.
Ama Neex mën na am lu ne si làmb ji, lu ne
Wallaay dëgg la, mooy Balla Gaye, mooy Modou Lô.
Waaw, noo ko bokk, noo ko bokk fay.
mooy lépp, mooy lépp. Te ñooñu ngay tudd nañ ñu xaar, ñooñu ngay tudd nañ ñu xaar.
Ah ay jërëjëf.
Maa la wax li.
Lamine, ñu ngoon fi nga xam moom mooy ci arène nationale. Tey nag Gaston Production moo fa wootoon, waaye nag mu yemoog première journée ci wàllu kalaaf bi. Gannaaw combat bi Ama Neex moo ko doon bëre ak Thiatou Daouda Fall. Gis ngeen la ci xaw Ama Neex daan na ki nga xam ne ni moom mooy Thiatou Daouda Fall. Ama Neex nag kon moom mooy roi xale yi ba mu fi mujj ba jëlee daan, tey mu daan xale boo xam dafa nekk ci yoon. Waaye mbokk yi nag journée kalaaf bi buñ ci ñëwee, ki nga xam ne moom mooy Petit Lo wala ma ne Petit Niang Daan na ki nga xam ne ni moom mooy T-Max, am na 3 points. Et ki nga xam moom mooy Bébé Guy gi daan na ñàkk a jariñu, am na 3 points. Et kon ñàkk a jariñu amul point, T-Max amul point. Bu ñu jógee ci li nga xam ne nag moom mooy poule B bi, Sey Jàmbaar moo ko doon bëre ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Talla, waaye dañoo nil, kenn ku nekk 1 point nga am. Benn combat bi nag Ambroise moo ko doon bëre ak ki nga xam ne moom mooy Ibo bu Kër Mbay Fall, waaye nag combat mujjul am ndax Ibo dafa am blessure. Waaye mbokk yi, ak yéen combat yi fi xew, Lamine duñ leen bàyyi dara. Et lépp loo xam ne nii dafay xew ci lamb ambiance lu neex fii lay xewee. Baye Fall baa ngi siyaara, bu jeexee jeex na.